Abdou Faye, Abdou Faye mii.
Moom de lekk na.
Abdou Faye mii laa xamul waa fan la.
Ma ne ko moom de lekk na.
Loolu laa bëgg a lijjanti. Kaay toog fii rek ma taaj la teesante Abdou Faye. Abdou Faye mi man laa bëgg a xam.
Bonjour.
Bonjour Abdou.
Namm naa leen.
Ñoo la raw.
Ñoo la raw, Abdou.
Ñoo la raw nii.
Mais Abdou.
Ex, how you doing?
Mais I'm doing good.
Nice.
Naka yi tey?
Bisou, ça va?
Ça va bien.
Pape Cheikh.
Abdou damay Moo fi ne de.
Yaa fi ne. Barki yu may baaba. Ci loo ne yow?
Sant.
La plus belle.
Yaa ma dàq.
Come vai?
Bene, grazie.
Buongiorno.
Buongiorno.
Bella bene.
Bene.
Ci loo ne?
Ça va.
Fii la. Pape Cheikh. Naka temps bi?
Dama ko woo pour mu tester, pour xool est-ce que dina ma mën a remplacer ci Yeewu Leen.
Non, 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 yow.
Waaw, moo tax ma woolu ko quoi, moom Abdou.
Yow hors pair. Yow tubaarkàlla masàllaa.
Nga ni?
Hors pair.
Waaw.
Dañuy xool ndax dinañ mën a am ci yow ay ferñeent yu ndaw yu ñu jàllale.
Ay fett fett.
Barke yu may baaba.
Déggal li.
Non, loolu day ay caaxaan.
Ah.
Pape Cheikh Diallo ci Yeewu Leen rek.
Waaw.
Ñu dar ko, ex dar ko, Bisu dar ko.
Xale yi toog.
Tubaarkàlla masàllaa, xale yi sañ sa toog.
Ñu pelloo ko.
Ngeen pelloo ko, kii jox kii, kii wax jox Sénégal jóg, télé bi jëm ca kanam.
Bu ñu waxee jox ma, ma wax delloo la. Waaw.
TFM day morom ñii lëcc lëcc yëpp. Xam nañ ne barke yu may baaba plus fort du moromu fort.
Dëgg la.
Mais nag dañ koy.
Aussi.
Waaw, aussi. Non, loolu réew mi.
Ak a neex waxtaanam.
Non, nangu jël na ci.
Waxtaanam daf may daaneel fu ma toll. Moo tax on a trouvé opportun ñu ne ko kaay toog ñu waxtaan. Ay te wengal nga ma de. Indiwaat ma ma normal tuuti ma xool. Indi ma akay. Ah déedéet, déedéet, indi ma feneen, indi ma. Indiwaat ma tonton mag ma xool, indi ma. Waa kay, maa ngi ci digg bi. Alors Abdou, sa waxtaan dafa intéressant. Waaye man talent bi ne ci yow dama ko xam. Dama bëgg nga fental ma lu baax. Ginnaaw bi ma waxalee lu baax, nga fental ma lu baax loo xamante ni suñu xarit yi seetaan, parce que Sénégal xamuñu la, maa la xam.
Ndeysaan.
Dañ lay seen rek waaye xamuñu la. Xamuñu la de. Waaw. Dafa am émotion nag. Dafa gaaw a am émotion.
Ndeysaan.
Waaw.
Waa Pape, loolu boo ko waxee danaa ci sawar ndax fii defe naa ne bu la fi Yàlla tegee, kon naral na la dara.
Dëgg la.
Te namal na la dara.
Ku Yàlla naralul dara Nga ni?
Ku la Yàlla naral dara. Lu la jëme ca kanam. Dara lay di fii.
Dëgg la. Bu la Yàlla naralul dara nag.
Bu la Yàlla naralul dara nag.
Waaw, du lay Ah.
te namalu la dara. Da ngay romb. Boo rombee feneen bi rek da ngay laalaat côté yi. Côté jam ñaajo.
Wala nga dem bay dugg fii rek.
Baa nga dem ba naan nii.
Accéléré.
Noonu nee la. Nga tarxis. Waaye yeewu leen, yeewu naa ma woy. Woyee woo waaw.
La ilaha illallah.
Ku yeewooy. Seetu bi nga yeewwaale moom ngay tëddaale ngir mën a ko ci yeewu leen. Ay jàllu jéeri lam tooro burgede mbokkum yaayu ex.
Waaw, waaw.
Bi bu ñaawul bi ci réew maa ngi. Bisu la plus belle.
Sugu.
Noir de ben.
Sugu. Sugu.
Ay waay.
Ana Sugu.
Mado.
Sugu, may ko café gu tàng baat bi.
Doon na mieux come vai. Ay waay Mado, fii la yeewu leen buubu kumbalaw beeg siru kumbalaw beeg ko waral. Moo waral seetu bee ma way. Kooku ci kanam lañ ciy jëm.
Waaw.
Ana Alfi bakk naa la.
Boy ko.
Waaw, Alfi, waaw, waaw.
Maa ngi seen keek yi. Ak yeneen bagage yaa ngi may xeeñ Alfin. Ñaanoon naa ne Yàlla ñëw ci ndékki li. Alfin dañuy ndékki.
Waaw, waaw.
Naan kafe ba geex fi ci yeewu leen, man di yeewu naa.
Sugu.
Waaye bat bi yeewagul.
Ana Sugu.
Nan dem ba ca kanam.
Moo tax ma bëgg laa jox café gu tàng te am.
Sëñ Jili waa daan sugu sa maam sugu gaawal ci café gi.
Sugu.
Ana Sugu. Boobu kumbalaw be ak sire kumbalaw be séeri mbaa yeewu nga xadi saw. So pulaar du borom nag ak meew sama séeri yeewagul na.
Jabaram.
Yeewul.
Ah.
Yeewul ci yeewu leen.
Allez Abdou Faye, xam nga da nga am talent, da nga am talent te da nga ñëw tey pour wax ma lu baax. Loolu rek laa namoon tey ci Yeewu Leen bi. Mais tubaarkàlla sama jigéen bi toog.
Waaw.
Di ku baax, di ku am jom, di ku fonk Sénégal, di Kiara. Dama bëgg nga waxal ma ko lu baax.
Chiara, come vai? Chiara, quel giorno ti te vedi Sénégal, Chiara? Chiara, donna mia, bella bene. Buongiorno Chiara.
Waaw, waaw.
Fii ci seetu bi lay xewe.
Waaw, waaw.
Chiara, nee naa la. Yàlla bëgg na la. Moom mi la wommat ba TFM. Seetu réew maa ngi. Chiara, dalal ak jàmm. Fii ci Yeewu Leen ma way.
Waaw, waaw.
Ak géeru italien baa ngi. Kiara, nañ dem ba Napolitano.
Nga ni.
Mbaa di dem Venezia. Ay Kiara. Mbaa ñu dem Centro Milan. Ay Kiara ma way.
C'est lui qui paye pour moi.
Sugu sugu indi café gi yow it mu naan.
Yeddaake.
Waaw.
Sans l'argent.
Ah, l'argent, oui.
L'argent, l'argent.
Fu ma yendoo di la waxtaane doo fa ñaawe. Kiara yàlla say basang lal say basang lal say basang. Kiya fii ci seetu baa ngi nii Kiara.
Ndeysaan.
Kiara yeewul.
Ah.
Kiara yeewul.
Waaw waaw.
Bi la Yàlla indee fii nga war a yeewoo.
Waaw waaw.
Ah dama ne dama seen jiw waa daan sugu.
Waaw. Jërëjëf, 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 jërëjëf Faye. Alors Abdou Faye, comment tu as fait ba intégrer Bour Gueweul?
Waa Bour Gueweul loolu pexe seexu la ak Leuz. Sama réalisateur bu ñaaw boobu nga xam ne du nelaw, du lekk, du naan, liggéey rek lay def. Il est Non, du nit.
Moo ko tax a doyadi.
Il est compétent.
Dafa liggéey ba doyadi, Dafa dof noonu.
Non, kenn du Leuz.
Nee na dafa dof noonu.
Non, dama ni.
Mu dof noonu.
Dama ni Cheikhou ndeysaan doon professionnel boo xam ne moom it ñu génne idée yi woo ma fay ma ñëw.
Wallaay.
Ñu ne Buur Géwël, doomu géwël ci nga bokk. Et puis nag Pape Cheikh.
Nga ni.
Ah, Cheikhou dafa jël nen bi mayonnaise ko.
Ku ñëw
Na ma je veux partage avec toi. Buur Géwël.
Effectivement.
Ah, mu jox ma sama place. Tubaarkàlla macha Allah, ma fees ko dell.
Dëgg la Faye.
Dëgg la.
Doxal ci yàggul de. Mais dama cee doxal àdduna bépp.
Approuvé.
Bëgg Buur Géwël bi. Yaa may dégg mu am impact.
Dëgg la.
Yaa may dégg. Ànd ak tubaarkàlla macha Allah, salañ salañ ak i rythme. Xam nga buur géwël, buur géwël la, c'est le géwël. Amul seral, amul ruq, amul ci luy bax la.
Ci luy baax la.
Waaw, ci ngéwël. Waaye après dañ koy ñulug.
Yow yaay ñulug bi.
Waaw, yukku ko, waaw, yekk ko.
Ñoom dañoo neex a toppandoo, gisoo seexu ak ñette na ca Bour Gueweul.
Waaw.
Ah, Pape Cheikh, en parlant de Bour Gueweul, léegi saf laa génn.
Non, kenn musul gis loolu.
Ensemble.
Oui.
Non, kenn day saf.
Saf neex.
Non, kenn du saf neex. Non, saf ak dërëm rek ba làmmiñam dugg fii. Non, beneen affaire la. Modou Mbaye sama jarbaat. Tey.
Modou Mbaye, waaw, tey Modou.
Kenn Modou Mbaye mu ñuqati rek. Non.
Kenn du moom.
Nee naa ko loo ñuqati.
Dama am.
Waaw.
Noo génne ko ca Kenn du moom.
Dama am sama benn rakk boo xamante ni yow ni nga nobee saf.
Saf moom.
Moom noonu la nobee Abdou Faye muy Jooda Mbaye.
Ah, waaw. Ndeysaan.
Ah, Jooda sama rakk jooju di géwél itam, di buur géwél.
Ndeysaan Joodo, dégg naa ko.
Moom daf la fonk sama sama rakk jooju.
Dégg naa ko mu takk la lool nag.
Waaw, mu bëgg ma lool sax.
Dégg naa nga koy tudd.
Waaw, daf maa bëgg lool moom.
Non, Pape Cheikh, yow defe naa ne ñi la bëgg macha Allah toll nañ ci li mu suuf la.
Moom maa ko ñor.
Ndax da nga liggéey liggéey bu rëy fii ci Sénégal.
Yow génneel say émotion nag, Mado.
Def fi tubaarkàlla macha Allah lu yéeme loo xam ne kenn mënu koo fay. Def ko ci ndaanaani géwël yi, def ko ci écran yi. Waaw.
Ah bon.
Jëmale fi ay télé kanam. Tubaarkàlla macha Allah, yaa ngi dégg. Sa émission Pape Cheikh leneen la. Barke yu may baaba.
Wallaay.
Non, yombul. Xam nga du bëri wax du xam nga. Mais li nga liggéey ci rek laay wax.
Dinañu la gis Dinañu la gis ci Bour Gueweul bi, am na yu ngeen def yu bees ak loo ci nar prochainement.
Waaw, ñoo ngi pare nag loo xam ne surprise la. Koor gi ñëw na.
Moom jëmm ji rek dafa reetaan la.
Waaye ma ne
Yow xam nga ne koor gi ñëw na te xam nga ne Bour Gueweul du ay caaxaan. Te defe naa ne gars yi programme nañ ci liggéey yoo xam ne amut nelaw. Dof boobu ngay wax. Leuz. Barki Seydina dafa dopewu ci liggéey. Ci deret ji la ne. Parce que lekkul, naanul, bëggu ci yére, bëggu ci dara. Ñi ko dar nag di groupe Bour Gueweul. Caméraman yi mel ni ay kayaafi.
Ay.
Non, dama ne la bu xoolal, gis nga bu la nee nii.
Xeetu ndëmm la.
Non, boo ratee. Non, boo disantee barki yu may baaba day mel seen xol nga ko def. Non, liggéey bi action. Ay mel non.
Kon yéen daal one shot rek ngeen di demee benn daal ngeen ko.
Dama ni Non, Bour Gueweul non, loolu àdduna la, barki yu may baaba. Non, bu ñu koy filmer day mel ni 24 heures, non. Non, kenn musu gis loolu. Non, pareil, non, kenn musu gis loolu. Nee naa la Bour Gueweul. Pape Cheikh, nee naa la Bour Gueweul kenn du film boobu. Mais kuy jouer ci théâtre na nga dem toog de.
Waaw.
Non.
Waaw, yéen a ngi ñëw.
Te xam ne yéen a ngi.
Non, Bour Gueweul dafa non li ci ne day ay caaxaan yow. Non, Bour Gueweul ak li mu def Sénégal te.
Dégg naa ay scénario.
Mais amagul di nga amagul 2 mois ba kii tubaarkàlla macha Allah def impact ci réew mi, àdduna bi
ci biir. Yow ndax yow Cheikh mi la indi, saa mi la indi ci biir.
Kenn du moom.
Ah waaw, yaa ngi defanteeg moom ci biir ndax yaa ngi koy yaa ngi wane.
Il est
Man ba pare man lekk lekkam yëpp man loolu doo nga mën a xarit seen boobu ñaata yoon ngeen ko tourné? Xam naa lekk nga ba seen
Loolu doy na waar, mais ku mel ni Cheikh.
Dafa tabe baax.
Yaatal li mu yaatal Bour Gueweul, pardon.
Pardon, bàyyi ko mu dem.
Yaa may dégg. Ñu jàkkaarloo ci plateau. Maa ngi moom rek ñu wéet. Muy wax may wax ñuy pelloo. Kon xam nga ne moom la.
Dëgg la.
Moo yaatal. Te ku yokkul yaa wàññi.
Dëgg la.
Waaw. Bi mu defee loolu.
Aslëf sax boo ko yokkul doo ko wàññi.
Barke yu may baaba Mais loolu la, c'est la ngéwél.
Nga def ci série. Waaye.
Kon def naa ne Cheikhou aw ma fayam.
Wallaay.
Suma xarit la, ndaanaan laa nag. Waaw, ndax ñàkk du feeñ ci taw.
Dëgg la.
Waaw.
Très bien.
Eh non, man non day ay caaxaan. Demba Kuli wax man fay sama maam nàcckat bi sama maam lan di dem muy ñëw.
Ñu koy jam muy ñëw.
Barke yonent bi. Mais Cheikhou kenn du moom, moo ñàkk ñaan baax bëgg ma. Di un artiste hors pair international ba pare xoolal di planétaire def lu ne.
Dëgg la.
Ci théâtre, def lu ne ci téléfilm. Àdduna bépp bëgg ko.
Waaw Faye, dañ laa mosaloon nag 2 minutes rek nag yow tamit. Yaa ngi bëgg a xabaabal nag, may ñu jàmm nag, ah mu ngi bëgg a neex ah.
Cheikh, 2 minutes tuuti na nag.
Ah, 2 minutes.
Lu toll ni Bour Gueweul.
Pour def promotion.
Élément Bour Gueweul bu toll ni mën nga def ko fi ne may 2 minutes.
2 minutes ak a tuuti.
Ah, est-ce que Siré Kumbalo bi bu Kumbalo bi bëgg na loolu.
En plus maamam dañ koy jëm muy ñëw.
Muy ñëw.
Mel ni kuy xaru.
Non.
Alors dafa am message bu ñu jot suñu benn xarit Mu ne extrait yi ñu doon teg démb ci night show bu ñu defoon ak daara ji.
Sabab lu yow.
Kooku jotu ko seetaan, donc mun nañ ko ci Bëgg nga ko kay, ah.
Bu mu nee ñëw de man bëgg naa. Surtout kii bi mooy bi nga njëkk a teg noonu.
Ah, bu njëkk bi bu ndaw bi.
Neex na waaw boobu de.
Sada bara
Bëgg naa, bëgg naa. Bëgg naa.
Ko yaay loolu dafa neex ah, dafa woy ci ngéwél lu amul ngéwél Lu ngéwél bokkul neexul.
Massiré.
Bon, mais de toute façon mën nañ leen wax dal en tout cas extrait night show boobu ak Daara J Family la woon, regardez.
Yaa ma gën a